Ndaw loo xam ne xamoon nañ ko, yàggoon na yëngu di jàppale dëkk bi. Bu ko Yàlla tegee natt bii nii jëlee ko fi, ñun luñ mën lu du en tant que doomu dëkk bi ñu ñëw bokk ak njaboot gi li nga xamante ne mooy tiis wi ak mettit bi. Di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Seexul Xaddim, sama borom xare ko àjjana te woyoful si kawam. Ndaw lu am cawart demoon na, ndaw lu bëgg dëkkam aussi dem na. Àddina nag diir moom mooy wane bis bi Yàlla sàkk rek, kenn ku nekk war ngay bàyyi xel ci bis yooyu noonu, ndax bis bi àlla kulaan kenn kon dana la gane si. Ndax sama borom di wax naan kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faanin, lu mel ni rek moo tax dañuy delloo si waat ci loolu, ndax bakkan bu mus dund da nga mus dee, lu mas a wow tooy tamit da nga wow. Kon ñi nga xam ne moom laa fekk muy ay waajuram ñi nekk samay wëlre, maanaam loo maa ngi bokk ak ñoom lépp loo xamante ni daal metti la, bokk ak ñoom tamit bis bi, te xam ne lu ñu war la def nañu ko. Moom rek moo ñu fi indi woon en tant que doomi dëkk bi, en tant que député, en tant que doomu sëriñ bi, sët sëriñ bi, ñoo fekk fi ñi nga xamante ñoom ñooy ñi ko taxawu taxawaay gidaawam tamit rafet lool. Di ñaan Yàlla ñu fi bàyyi ak ay waajuram, Yàlla may leen xoloo muñ te tegal wéetan la leen loo xamante ni moo leen ëpp lool ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.